Bu fekkee da ngeen di def logique pour logique, waroo leen a xalaat di bañ a saxal càkkutéefu président Bassirou Diomaye Faye. Yéen ñi jàppi seen bopp majorité Assemblée nationale, muy waa APR ak seen ay njaboot, tey bu fekkente ni bii président de la République dafa absenté Sénégal, ku koy remplacer? Amadou Mame Diop, poulain wu Macky Sall. Ginnaaw moom Abdoulaye Daouda Diallo, ginnaaw moom Aminata Mbengue Ndiaye. Waaw, nan nga mën a jiitee am réew te ñi la war a remplacer ñëpp doon say adversaire, te nga jiite réew mi, war ko doxal, war a def ay résultats? Kon jàpp naa ni ndajam tey bii am Assemblée nationale, di ngeen wane dëgg-dëgg ni ay républicain ngeen, comme ni ngeen koy faral di bàkkoo. Donte maa ngi leen di wax ni idéologie républicain, démocrate, libéral, socialisme, gauche fii ci Sénégal yépp dafa sëngéem tey, wala boog dafa caduc, parce que méngootul, compatible tul ak génération bi tey ak exigence yi nga xam ne am nañu ko ci wàllu politique. Idéologie naam, lu ñu bind ay téere la, lu ñu saxal la, lu ñu imposer la ci aw askan, mais fokk ñu nangu itam beneen nouvelle donne bi am ci wàllu politique bi tudd patriotisme. Nga xam ni askan wi dañuy xam ñi leen di jiite nan lañu leen di jiiteele ci wàllu ngàbbin, dañuy xam ñi leen jiite nañ lañ leen jiitee ci wàllu exigence yi ñuy teg ci seen kanam, que ñun lii la ñu bëgg te loolu dafa war a am, parce que aw askan dafa war a bokk ci ni ñuy ŋàbbe am réewam, muy gestion inclusive. Kon joxt naa ni tey yéen député yi nekk ci yi woowee seen bopp majorité à l'Assemblée nationale, muy ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi ñu xamul tànk bi ñuy feccee, bu leen arrangé ñu féete ak opposition, bu leen arrangé wu ñu féete ak pouvoir, di waa PDS, muy waa Wallu, njoxt naa ni daañu fekk si càkkutéefu président de la République bi ñu war a sëgg tey ngir ñu mën fay jëlee au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. En tout cas, ndaje ma mën na am te dana sotti. Amadou Mame Diop nee na waaw ñeel président de la République. Li ci des nag mooy ngeen firndeel ko ci kanamu Sénégal yi. Sinon mooy sinon kenn mënut a tee président doxal li mu bëgg a doxal, ndax li mu bëgg mooy wàccuwanteeg li mu digoon Sénégalais yi. Promesse la, mooy fexe ba wàññi dépense yi nga xam ne jaru ko, fexe ba sakkanal xaalis bi, fexe ba réew mi amum koom, fexe ba dëkk bi développé, fexe ba ñu ubbil Sénégal ay opportunité ci wàllu yokkute, ci wàllu koom-koom. Te ci yoon boobu la ñu nekk. Am na ci seeni ay gaay yoo xam ni duñu mën a comprendre parce que bëgguñu comprendre, muy ay nitu politique yu nekk ci Sénégal. Mais diggante xàcc ak dóor dara xaju fa. Tey yéen mënoo leen a fexe ba aramal li président de la République def. Lépp lu mu nar a jël comme décision, dina ko waxtaane, teg ko ci pénc mi, teg ko ci table ñu ko war a seq, ñu waxtaane ko. Waaye qui dit mieux? Loolu mooy respect ci saw askan, loolu mooy jox cër ñi nga seqal réew mi. Waaye ngeen ni daal du doxal, du doxal, loolu la xel mënta nangu. Loolu moo dul respect ci ki nga bokkal am réew. Kon njort naa ni député yi daañu wane ni tey ay gentleman lañu foofee ci Assemblée nationale, ngir xam ni dëkk bi soxlaatul ay dépenses yu yoon wul maana. Dañu bëgg gestion bu leer, dañu bëgg dëkk bu am koom, dañu bëgg génne Sénégalais yi ci jafe-jafe gi leen di gaar, te dara sababu ko lu dul xaalis bi ñuy jëfandikoo ci fudul palaasam. Dafa war a dakk.